Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Maa ngi tudd Fatou Joséphine Diatta. Gis ngeen ñu tey ñu ngi fii ci suñu église te commencé nañ construction bi, commencé nañu te ba pare mu ngi avancé. Mais suñu ñaan mooy tey bëggoon nañu yeggale suñu construction bi, ñu mun a am dal ci kaw. Certes dañoo bëggoon def ay zinc, mais xool nañu ba xool ne bu ñu amoon dal mooy gën a baax te mooy gën a rafet. Loolu moo tax tey dañoo ñëw ci suba si di leen ñaan ku ci mun a jox participation wala ku sa poche mun a bokk ci participation bi aussi, ngeen jàppale ñu ndax construction bi, ndax dal bi mun a nekk comme niñ ko bëggee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp.
Mi ne Eliane Seynabou Yande Faye, maxey meeke Thiès, église méthodiste ne Thiès. Donc ka i ngar no calel ke, i nga'a ye owey calel ke no église ne, i nga'a ye owey avancer a paax, oxey a jofa a paax. Donc ga ley'u ye aussi a senga bo a mbi église ne, donc a yaaja trop. Donc i ley'u ye dal fe na moƴka, parce que a refanga dal fe, ku refna o waago fi lakas to waago took fe lakas. Donc ten taxu xaye i ngaroyo i sensibiliser a nuun, i leya nuun ne ka i mbugo mbiya seng. Donc i leya ye oxu waag na o damit a in, i mbuga vraiment o kiino kiin a ɓisiid o ɓayum, a ɓisiid ta ref xaalis wala no ku ta waag na waago ref pour église ne a
Salaamaaleykum, ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal. Ñoo ngi nii si sunu terrain bu bees bi. Donc ñoo ngi continuer di sant Yàlla parce que travaux yi dem na ba toll fii nii. Donc duñu def lu dul sant, di gërëm, di woote tamit ku si mën a def loxoom, parce que kër Yàlla la, ku nekk am na si wàll. Saa yoo la joxee rek, Yàlla da lay barkeel, mais Yàlla day barkeel loxo bi ñu joxe. Donc ñu ngi leen di ñaan pour continuité travaux yi, parce que dañ ko bëgg a dal, def ay dal, def yeneen mbir si kaw pour jàngu bi gën a mën a jëm si kanam. Maa ngi leen di jaajëfal, na leen Yeesu Christ barkeel.